Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man ba'athahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma ba'd, mbokk jullit ñi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan suñ boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira. Ñoo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba, mbokki auditeur ak auditrice yóbbalu suba si. Noo ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu nangul ñu suñ koor te nangul mboolem julit. Noo ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu jéggal ñu sunuy bàkkaar te jéggal mboolem julit. Noo ngi ñaan Yàlla mu raxas sunuy xol, génne fa lépp loo xam ne xeeti caaxaan la, waaye xeeti rëy rëylu la, waaye xeeti iñaan la ak soxor. Noo ngi koy ñaan mu dugal fa tawxiid, def fa wéetal Yàlla, def fa bëgg Yàlla ak yonentam, def fa li nga xam ne mooy bëgg jullit ñi. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu jàppandal ñu jaamu ko. Yàlla na nu Yàlla dimbali ci jaamu ko, dëgëral sunuy tànk ci lislaam, ba li nga xamante ne nii ñoo ngi ci jàpp ne ñoo ngi ci lu baax, jàpp ne ñii ñu nekk nii noonee la Yàlla bëgge ñu daal di nekke noonu. Yàlla na nu Yàlla dimbali ci loolu te dëgëral ñu ci sunuy tànk. Yàlla na nu Yàlla dundal ci lislaam, Yàlla na nu Yàlla rey ci lislaam, Yàlla na nu Yàlla dekkal ci lislaam, àtte ñu ci lislaam, jéggal ñu sunuy bàkkaar, boole ñoo ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba ya ak nit ñu baax ña ñu dugg àjjana. Mbas mi ci réew mi it Yàlla na ko fi borom bi tabaaraka wa taala teggi balaa koriti. Koor nañ ak korona, Yàlla bu ñu koree korona, Yàlla na ko fi borom bi tabaaraka wa taala jële balaa korite gee dikk. Suñ borom am na kàttan googu, Yàlla na nu ko defal. Mbokk jullit ñi, bu nu àggalee suñ catu xadis bi ñu taxawoon démb, te muy xadis bu neex boobee nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi cey décrire la nga xam ne mooy ngëneelu weeru koor. Ñu waxoon ci xadis bi nag ba àgg fi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day nee na borom bi tabaaraka wa taala, maanaam weeru koor bu jotee dafa am ay malaayika yoo xam ne dañuy toll ca kaw asamaan naan: ee yow jaamu Yàlla wi, yow nit ku baax ki, góor góorlul yokk say jëf yu baax. Waaye naan: ee yow moykatu Yàlla bi, defkatu bàkkaar bi, yow nit ku yées ki, wàññil, wàññil ci biir weeru koor gi. Yonent bi mu ne nag: walillahi utaqaa'un minan naar wa dhalika kulla layla. Yonent bi ne na borom bi tabaaraka wa taala am na ñu muy goreel ci sawara, am na ñoo xam ne borom bi da leen di goreel ci sawara. Loolu nag guddi gi yépp la, guddi gi yépp la. Mbokk jullit ñi, ma ne woon nañ leen taxaw ci baat bii: walillahi utaqaa'un minan naar wa dhalika kulla layla. Subhaanallah, bu fekkoon ne lii dong moo tax ñuy woor, jar na ko. Bu doon amul yeneeni ngëneel yu ñëw ci weeru koor, waaye faqat borom bi danaan woor leen ndax kat walillahi utaqaa'un minan naar wa dhalika fi kulli layla. Loolu rek waroon naa tax, maanaam loolu rek tax war na mën a tax ñépp takku te yàkkamti weeru koor mu doon ñetti yoon ci at mi, ñetti yoon ci at mi. Ndax weer la woo xam ne li ciy am, li ciy wadd ci xeeti yërmande ak maanaam ak ñeewante ñeel jaam ñi amul ci benn weer. Borom bi tabaraka wa taala dafay goreel ay jaam ci sawara guddi gu jot ci weeru koor. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk yi, est-ce que xam ngeen lan mooy goreel jaam bi ci sawara. Loolu la muy tekki mooy borom bi tabaaraka wa taala day far sa tur, day far sa tur ci ñi war a dugg sawara. Amul kenn ci ñun ku dul ne am nga place àjjana, am nga place sawara. Loolu moom na ko ñépp yëg. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki ko wax: fa yuraa maqaaduhu min aljanna wa maqaaduhu min annaar. Waaw, kenn ku nekk ci ñun am nga place biir àjjana comme ni nga amee place biir sawara. Léegi nag yow yaay def fii ci àdduna bi luy suul sa place ba nga amoon sawara, daal di jembal place ba nga am àjjana, wala nga def fii ci àdduna bi luy far place ba nga amoon àjjana, daal di jebbat, daal di suuxat place ba nga am sawara. Mais amul kenn ci ñun lu dul ne sa place nga àjjana, sa place nga sawara. Waaw, fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Ku mu neex na gëm, ku mu neex na weddi. Loolee la Yàlla wax ci alquran. Kon borom bi tabaaraka wa taala bu nee jaam bi goreel naa ko ca sawara, mooy day dem palaasam, palaas ba mu ko dencaloon fële ca sawara, mu daal di koy fomp, c'est fini, jël aw turam bind ko ci biir àjjana, ci registre ñay dem àjjana, tabaxal ko fa kër, naatal kër gi, defar ko ba mu ne ba mu yànje. Dégg nga, mu ne malaaka yi c'est fini, kii bu leen bindati ci moom benn bàkkaar, amatul bàkkaar, c'est fini, kii lu mu def rek baax na, dee rek moo ko tere dem fële nga xam ne mooy àjjana. Jeex na, am na visa. Bu doon day dem Europe, ñu ne am na visa, passeport bi génn na, tamp nañ ci visa bi, avion baa nga taxaw di ko xaar, day ñëw rek avion bi décollé. Allahu akbar. Dugg ci avion bi rek moo ko tee avion bi décollé, daal di ko yóbbu Europe. Ci misaal, ay mbiram sotti na ba noppi, moom dund gi rek day dund ni rek, maanaam dee moo ko teree dugg àjjana. Te pourtant borom bi mën na dogal ci yow loolu, fekk yaa ngi am 30 at dong, 30 ans, wala nga am 28 ans, wala nga am 27 ans, wala nga am 40 ans, suñu borom dogal loolu ci yow, wala lu ko ëpp sax, borom bi dogal loolu ci yow te yëguloo ci dara, nga continuer nag di dundaat. Fekk yow ndeysaan, yow da ngay dund ni rek, mais yow dee rek moo des nga dugg àjjana. Lu waral loolu? Ndax am na benn weeru koor boo fekke woon, borom bi tabaaraka wa taala da la sélectionné woon, boole la ca liste ba, daa dina ñiy goreel naa leen ci sawara. Allahu akbar. Mbokk yi, loolu guddi gu jot la ci weeru koor, guddi gu jot la ci weeru koor. Kon njàngat bi nag mbokk yi mooy lan? Mooy premier jour bi weer wi teroo ba keroog weer wi di jeex, ba keroog ñu naan weer wi feeñ na, bu fekkee ne wax dëgg ak Yàlla sunu xol yi baax na, kon waruñoo yàkkamte korite mbokk yi. Bu dee sunu xol yi baax na, kon wallahi waruñoo yàkkamti korite jot. Ana lu ko waral? Ndax guddi gu jot yow saa yoo ndogoo ba keroog ngay xëdd, sam xel day nekk ca liste ba, ngay posé wu question naan mbaa dinañ ma sélectionné, mbaa dinañ ma ca dugal, di ñaan Yàlla, dem ca naafila ya. Guddi gi sax nga yeewu 4 heures du matin wala 3 heures du matin, defaat ay rakka. Wallahi mën na am Yàlla sélectionné la, te buñ la sélectionné rek nga texe adduna ak alaxira, adduna ak alaxira. Allahu akbar. Te borom bi tabaaraka wa taala bu la xësee ba sélectionné ci liste boobee ñamuy goreel ca sawara, dara dootu ko dindi, parce que wa maa yubaddalul qawlu ladayya. Borom bi nee na man kenn du soppi li ma def, sama kàddu kenn du ko soppi, lu ma xës ba ne nii la rek, c'est fini, jeex na, noonu la. Effectivement mbokk jullit ñi, kenn ci ñun ñii buggut ñu sélectionné ko ci liste bi waa ministère de la santé di jàllale bés bu jot, communiqué, seen communiqué yooyu ñuy jàllale bés bu jot 10 heures bu jotee, ñu naan def nañ nangam ci ay test, nangam ñoo ñëw positif, nangam ñooy contact suivi, nangam ñooy contact communautaire. Kenn buggut bokk ci chiffre yooyu. Yal na ci Yàlla musal ñépp. Waaye day buñ sañoon ñun ñii di wax ak yéen ñooñu di ma déglu, borom bi tabaaraka wa taala boole ñu ci liste gaa, ci liste bi, bu fekkee ne nekkuñu ca woon, Bu fekkee nekkuñ ca woon, yal nañ fa nekkoon ñun, yal nañ fa nekkoon ci weeru koor yële jàll sax laay wax. Bu ko defee weeru koor yi day nekk naafila ci ñun nii rek, dañuy naafila nii rek, waaye ñun moom borom bi sélectionné woon nañu ca liste yu yàgg ya bu yàgg ba ne ñun dañuy dugg àjjana. Alhamdulillah, bu dee noonu la demee moom alhamdulillah. Waaye bu dee demewul noonu mbokk yi, weeru koor bii liste yi nga xam ne borom bi da leen di sélectionné ti gore leen sawara, Yàlla buñ ci génn, Yàlla nañ ci bokk. Walillahi utaqaun minan naar. Waaw, borom bi day am ñu muy tànn di leen goreel, te Yàlla nag borom bi buy tànn du tànn ay benn ñaar ñett, déedéet, day saq ab jóor. Allahu akbar. Ndax Yàlla ni mu toll ci màggaay noonu lay jëfe. Suñ borom ni mu toll ci màggaay noonu lay jëfe. Jalla jalaaluhu wa azzal kamaalu. Waaw, borom bi buy sëq ci jaam ñi di goreel, day tibb, day xàppati rek, daal di sëq ab jóor rek, ponkali mbooloom doomu aadama moo xam ne kenn xamul nu mu toll rek, mu goreel leen ci sawara, jéggal leen seeni bàkkaar, goreel leen ci sawara. Waaw, mooy kiy def lu ko soob te kenn du commentaire. Faalun lima yurid. Waaw, lu ko neex lay def moom suñ borom, lu ko neex. Bu ko neexee mu xool ñu ba seppali ñu ak suñ bàkkaar yu bari, mu ne jéggal naa leen, dem leen àjjana, kenn mënu ci dara. Moom suñ borom lu ko neex moom lay def. Waaw, jalla jalaaluhu wa azzal kamaalu. Waaw, borom bi nee na yéen doomi aadama yi, su ngeen ma dikkewee yowmal qiyaam, bu ngeen nekkee ci àdduna bi di def ay bàkkaar, di def ay bàkkaar ba ñëw yowmal qiyaam tasek man, ma vérifier seen bàkkaar yooyu, fekk ma ci bokkaale, fekk ma ngeen bokkaale ma ak dara, ma xëpp ci seen bàkkaar yërmande, mu far ma dugal leen àjjana te duma ci lijjanti kenn, wala ubaali, wala ubaali, duma ci lijjanti kenn. Mbokk jullit ñi, wallahi jar na bëccëg bi yépp ngay toroxlu di yërëmtalu, di toroxlu di yërëmtalu, di xiif xiiflu. Ndeysaan, sa làmmiñ bi nga koy tudd borom bi, di ci kañ borom bi, di ci màggal borom bi, di tudd Yàlla, astaghfirullah yu dul jeex, alhamdulillah yu dul jeex, subhanallah yu dul jeex, laa ilaha illallah yu dul jeex, allahuma salli ala Muhammad yu dul jeex. Nga ne nga yendoo ko ci bëccëg bi, di jàng alquran, di déglu ay waaraate, di fekke bërëbu waaraatekaay yi, buñ ubbee jàkka yi ngay dem déglu tafsir yi, di def lu baax, di saraxe, di togg ñam di joxe. Yaa ngi dégg, boo ndogoo heure dog bi nga toogaat di ñaan Yàlla, di jéggalu Yàlla, te bañ a topp télé yi, bañ a topp télé yi, di seetaan ay série, bañ a topp bëccëg bi di lidoo ko carte ka yu ñàkk solo yooyu nga xam ne deful bu dul lekk sa temps, lekk sa temps dong lay def képp nag, amul la benn njëriñu àdduna ak àllaaxira. Timis buy jot bul jàkkaarloog télé bi, waxtu boobu moom mooy waxtu dogkat bi. Wow, gis nga woorkat bi, waxtu boobu dong la am. Ndax yonent bi nee na borom bi tabaaraka wa taala amel na woorkat bi ci waxtu woowu lu mu ko ñaan mu nangu. Kon waxtu woowu bu ko sànk ci jàkkaarloog ay télé, di seetaan ay théâtre kat ñuy fecc ka taasu, di néewal doole lislaam, nga ciy teg sa bët, bu ko nangu. Wàcc fa télé bi, demal defari ndogu, toogal fa ñuy ndogoo, toogal benn place, tuddal Yàlla, jéggalul Yàlla say bàkkaar, jéggalul Yàlla say bàkkaar. At mi yépp li nga def ci ay bàkkaar kenn xamut nu mu toll, man ak yow la. Jéggalul ci Yàlla borom bi tabaaraka wa taala ci waxtu woowu, profitool ci waxtu woowu. Même bu dee yaa ngay defar ndogu, làmmiñ ba mën na di wax astaghfirullah ngay yëngal cin bi, làmmiñ ba mën na di wax astaghfirullah ngay jëri kafe gi, làmmiñ bi moom mën na di jéggalu Yàlla tey màggal allahu akbar, alhamdulillah, astaghfirullah, subhanallah. Loxo ya di liggéey la muy liggéey, tànk ya di def la muy def, du la yàqal dara. Bu dee nag defoo ci dara, toogal benn place, moo xam sab kurus ngay téye, moo xam ab kaamil Alxuraan ngay yor, moo xam da ngay wax noonu say làmmiñ te koy konte ak say baaraam, yaa xam da ngay wax te doo konte, mais làmmiñ bi nay tudd Yàlla, istighfar, salaatu ala nabi, loo mën defal ci waxtu woowu ba keroog ngay dog, sax sa tàndarma daal di dog, julli sa timis, naan sa yu sedd, lekk looy lekk te waajal naafila gi, daal di naafila, tëdd nelaw. Doon naa gën a neex nag 4 heures du matin pile nga jóg defaat ay ràkka, sëgg si géej waat ay ràkka, te nga daal di xëdd, xaar julli fajar gi. Nga jàppe ni sa dund weeru koor gépp, wallahi ladi laa ilaha illa hu, am naa njort bu rafet ne borom bi dina la goreel sa sawara yow.
Borom bi tabaaraka wa taala dina la bokk ci ñi muy sélectionné. Mbokk mi, mbir mi liggéey la laaj de. Ajjana du caaxaan de, wallahi ajjana du caaxaan. Borom bi nee na dama koy jaay de, dama koy jaay de, te aka cher, aka cher. Waxtu wi moo ko mayewul, waaye bu ko maye woon ci kàttanu suñ borom dinañ leen décriral ajjana, dugg ci biir ajjana ak sawara, décrire leen ko comme ni ko Yàlla décrire ci alquran, yonent bi firndeel ko ci ay xadiis yu wér. Bu koroogee di ngeen xam ne wallahi mbokk yi, borom bi mayewul ajjana, da koy jaay. Mbir mi faw ñu ñaq de, faw ñu dukki dukki de, faw ñu ñuqi ñuqi de, faw ñu lëggéey, bàyyi caaxaan. Jaayante dëgg la laaj ngir borom bi boole ñu saña naan alhamdulillahi alladi awrathna aljanna natabawwa'u fiha xaytu nasha. Mbokk jullit ñi, yal na nu Yàlla boole ca liste ba waay, goreel ñu sawar a jéggal suñuy bàkkaar balaa koor gee jeex. Nañ leen teg suñ baaraam foofu ba ëllëg inchaa rabbu samawati wal ard, ñu ñëw ci leneen. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.